Mais nijaay, non, man nijaay day jékki-jékki rek doo xam fu mu nekk, mu dem yoonam comme ça, bàyyi bunt bi. Maaleykum salaam, soxna si. Na nga def aksi? Ça va bien?
Merci, ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Maa ngi jégalu nañ ci ñëw bi fii te xam nga rek avertir ma la du yoon.
Non, amul solo, amul solo. Aksi nañ jëm ci biir.
Non, fii baax na.
Ah, ok.
Damaa yàqam bi moo tax. Man moom ba ma dëkkee ci koñ ba léegi maa ngi fi soog a dugg.
Dëgg la.
Ah, li ma fi indi nag du lu ma gënal daal, ndax su ma sañoon ni nga mel ci koñ bi, am ak ñëpp jàmm, am ak ñëpp salaam, di def nag teraanga, ñëpp teg ci seen bët, yàlla na yokku. Su ma sañoon jàmm jooju laay am ak sa jabar.
Dëgg la.
Mais moom dafa mel ni moom wàllum defante da koo neex daal.
Déet waay.
Ndax su amee fit jóge fii ñoo fekk ma sama biir kër, sama jëkkër toog, ma toog, mu ñuy xas de pauvreté.
Non.
De ñàkk.
Déedéet.
Naa ak da pare dañu traité de sàcc, surtout sama jëkkër. Ñaaw na.
Sama jabar man?
Si moo ko def. Man ba mu ñëwee sax pour man yow yaa ko yónni.
Mukk.
Mais li mu def noonu, su xamoon loi dina xam ne lépp lu ma ko fa def mooy tooñ, te du am benn yoon raison. Yaa ngi dégg? Sama jëkkër nag moom li muy def moom la concerné, man loolu concerné wu ma. Mais damaa bëgg nga wax ak sa jabar. Ah, su fekkee jàmm ko tax a jóg, sama kër, sama jabar, sama jëkkër ak man, nañu bàyyi tout tranquille. Loolu daal laa amoon ci lu ma lay wax.
Tout d'abord damay jéggalu parce que ndey li mu def noonu sant ma ko. Fii laa ko yemloo, toog ci biir kër gi sëy, génn loowu ma ko ak jiloowu ma ko kenn. Bu ma jëlee xaalis nag di ko jox dërëm pour dimbali ko la rek ak kaaw, mais defuma ko pour ñu ciy xuloo ba ci histoire. Métti na ma trop. Dinaa leen woon ak waxtaan ak moom, jiboole leen, mais c'est juste que nga xam ni Ndey Njaay yónniwu ma ko, yabalu ma ko. Maa ngi jéggalu bu wér a wér a wér a wér, vraiment.
Loolu seen problème la, ñoom ay mag yu ñàkk fayda lañ. Waaye yaa ngi dégg. Mais baadoola mënoo ko sang ba mu doon baadoola. Yow ndey su ko ñëpp nawee, yow yaa tax yaa ko génne ci lëndëm dugal ko ci leer. Ko war naa xam ne ñàkk fépp la. Nit ni baaraam yi wutee noonu la nit ñi ak seen am-am wutee. Bu mu am rek di écraser ñi nga xam ne amuñu di ñu te xam nga.
Wuy ma soxna si, boo defee nii daf may bul def nii waay.
Ñàkk dafa metti parce que ku jóg rek, ku jóg rek toroxal la, ku jóg rek toroxal la. Waa ñun ñu ngi ak suñu ngor. Ñu ngi su waxal na sa jabar mu bàyyi ñu tout tranquille.
Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, loolu dinaa ko lijjanti incha allah. Waaw, da ngay bàyyi jooy, déet, bul def nii. Wuy ma.
Daf maa metti de, metti na ma trop.
Man la gën a naqari, ñu ngi jéggalu, dinaa fa ñëw ñu waxtaan.
Waaw, baax na.
Baal ma àq nag de bu baax. Baal ma àq. Man Ndeye Ndiaye, man xamu ban façon jabar laa am. Man jabaru kooba laa am. Xuloo xeex toj butéel, xuloo xeex toj butéel. Non kii.
Ça va, oui.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ça va bien.
Ça va bien. Mais
Yow de tonton Kaw, danga maa yàgg a romb fii, nga neex ma loolu moo tax ma ne xaaral ma woo la wax ak yow, waaw.
Dama laa neex.
Danga maa neex kay.
Man dama laa neex. Neex nag dafa bari façon de. Hein? Am na neex nga xool nit ki rek mu neex la. Am na neex poos.
Dëgg la.
Xaalis. Am na neex nga xool ko rek nga xam ne neex yi ban neex la si yow?
Dama bëgg nga jox ma sa bopp ma toppatoo la.
Ah, neexu mbëggeel.
Waa kay.
Ndeysaan, yow noo tudd yow?
Man Nene laa tudd.
Bébé, kaay. Dégg naa da nga dem kër dërëm di leen àkk ji.
Àq ji? Loolu kan du àq ji, setal sama der la woon.
Setal sa der ci?
Ci mbiru enveloppe bi.
Ndey, nit doo ko topp ba mu sës. Enveloppe boobu man maa leen ko jox, jaarale ko ci sa loxo, dafa mel ni yaa leen ko jox. La fa nekk soxla ngay setal sa der parce que doo leen may ba pare di leen sàccaat, mënul nekk. Nit boo ko tanee da nga war a xam ne yaa ko tane, loolu la Yàlla dogal. Fu seen bët xonqee fi la ñuy daw si ñëw, te bu ñëwee pourtant yaa ma naan dimbali leen, yaa ma naan jàppale leen.
Nene.
Waaw.
Oh, yow Boo nekkoon mama musiba am.
Waaw, gis nga.
Wallaay sama xanaa sa maam moo la yar.
Waaw, man sama maam moo ma yar.
Dampa na la de.
Ah, damp na ma moom, macha Allah.
Dampa na la, Dampa na la, dampa na la. Ah, yow nen ne fii nga dëkk de, yaa ngi fi?
Fii laa dëkk, soriwul, côté bii rek.
Ban année nga yow?
Man 2000.
Deux?
Waaw, tonton Kaaw, lan la, mbaa jàmm?
Déedéet, du loolu sax, man seka xale 2000 yi, ah, ba 2002, 2001, merci.
Ah, tonton Kaaw, lu waral lu ñaaw? Pourtant xale 2000 yi dañoo taxaw de. Jox ñu wala dañ lay toppatoo ba nga bees tàkk. Xam nga ak ni nga mel nii, defaraat la. Yaa ma gën a xam.
Wallaay de, man xam naa da ngeen may defaraat, da ngeen a garaaw. Yéen ñi juddu 51 ba 79, 80, yéen a leen mun. Yéen a 2000 yi, man ñemewuma leen. Moo tax daal neex bi garaawul, amul problème.
Nga def ko ba pare wëlbatiku di ci am xol bu tàng, lu baax loolu nga doon def amul njëriñ. Am na comportement boo xam ne il faut nga changer ko ci yow. Kenn gënu la, kenn gënu la rafet xol, mais nit boo ko tanee tane ko, parce que dërëm chaque jour ci yow lay ñëw. Loolu moom vraiment bu ma sañoon nga teg ko ci suuf te bu mu amati.
Baax na, dégg naa la. Fallait que ma dem rek, waaye beneen yoon ne dootul am. Bëgguma nga mer yow it nag.
Man meruma de, man meruma de, mais damaa xam ni noo la neex mel. Bu teyee nga mel ni xeeru géej, bu subaa nga mel ni matelas réflexe. Da ngay jël matelas réflexe nag dëkk ak moom.
Ah, léegi
heure bu la neex ngay toj butéel pour lan?
Da ngay ruube léegi.
Ah mais ruubee ma, xasuma la sax, damaa xam ni.
Léegi daal da ngay ruube.
Non, ruubee ma, clé yi fi nekk bëri rek. Clé yi bëri rek.
Baax na.
Waaw, boo defee nii rek ma kontaan. Boo defee nii rek ma kontaan, bàyyi histoire bi.
Waaw.
Waaw. Soxor kele.
Baax na, xaaral ma yeggale li ma doon def.
Waaw, demal. Soxor kele. Da ngaa pànk yow.
Man daal tonton Kaaw, lenn rek laa bëgg. Nga jox ma sa bopp ma toppatoo la. Waaw kay, wala ni ma mënee daal.
Bàyyil noonu rek ba beneen yoon, dégg nga.
Te nga taxaw rek.
Lan? Yow, ah, yow séeréer nga wala naar nga wala lan nga?
Man gisoo ma ak ni ma mel.
Lan nga yow?
Pël la, pël pire.
An ka pullo de?
Ey, ko mi pullo kay.
Ah.
Ey kay.
Min mi suusa soko.
Ah.
Yo haɗ ɗo, ni yam fii.
Waa, kii lu muy def
man duma ànd ak xale 2000 yi ak xale 2002 yi. Dañu lay jël dugale si Viber yi, dugale si WhatsApp yi, di la takati takatee si téléphone yi.
Xanaa gisoo ni ma mel?
An bi yaa notoy nee na ma.
War na la, ma lay arranger rek ngay déranger, nga def ak sa yu cëkk, sa couleur yu àndul. Man de tabaski bi dong laa la doon doyee.
Hee, kon de yow colle nga yow. Colle nga di li xale yi wax colle. Colle nga yow, colle.